Doon dox ci diggante Kabula ak ki nga xam ne moom mooy Ada bu Ndaw. Kabula moo am ndam ci kaw Ada bu Ndaw.
Sa waaj yaa wóor borom gerte.
Ndeysaan, mi ngi noonu, premier combat bi jeex na. Ñu yéene woote li nga xam ne mooy deuxième combat de la soirée bi. Deuxième combat bi kan la war a doon? Ma xool programme bi. Ndeysaan, Ada bu Yoff mooy nekk noonu. Mi ngi noonu, deuxième combat de la soirée, Ada Fass bu Yoff moo nekk noonu ndeysaan, moo ko Ndiago Taïba ñoo war a bëre. Ndiago Taïba ak Ada Fass bu Yoff ñoom ñaar. Waaye Boy Faye ngi noonu, jëlal moo ko, mi ngi noonu ci biir géew bi moom Boy Faye moo war a bëre spécial bi ndeysaan, digganteeg mook alu baax yaay la ndeysaan. Baye Dame, maa ngi lay bëggee ndeysaan, maa ngi bëggee commentaire yëpp, képp ki commentaire maa ngi lay ziar di la bëggee, dina ñëw après ci commentaire yëpp lim leen ndeysaan. Bébé Ouf léegi noonu xëppoon na sooma ndeysaan, waaye combat bi mi ngi taxaw. Le grand ménageur, maa ngi lay ziar di la bëggee. Waaw, korog nag daa sañse, dafa sañse korog ndeysaan. Mi ngi noonu, deuxième combat bi moo nekk noonu ci biir géew bi. Ada Fass bu Yoff a nekk noonu ndeysaan, di wax ak kosom Ada bu Fass bu Yoff. Waaw, mooy Ada Ndakaaru rek, mooy Ada bu Yoff. Waaw, kooku la Idi Rabu àll, maa ngi lay ziar di la bëggee ndeysaan. M lan MBT nee na alu baax yaay. Ah, Ada Ndakaaru ak ñaan Taïba, kii Taïba Ndiago, Ndiago Taïba, Ndiago Taïba Serina moo ko moom de, borom caméra bi ndeysaan. Ndeysaan, deuxième combat bi mooy ñëw noonu, te nee naa la grand combat bi Ama Diarra ak ñami ñami, waaye Ndiago Taïba ak Ada Ndakaaru ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Jëlal ma Ada Ndakaaru, Ada bu Yoff, ma nga wax Ada bu Yoff mi ngi noonu ndeysaan. Waaye adversaire am dugg seegul, moom Ndiago Taïba daa delluwaat ci cumbukaayam.
Waaw, ah, Ndiago Taïba daa demoon ci mooy Ada, waaw. Ndiago Taïba, kon Ada daa demoon ci ardo ba. Ndiago Taïba ngi nekk nale.
Ndiago Taïba ngi noonu di dugg si.
Idi rabu àll. Maa bañ. Ndeysaan, xaaral ba combat bi jeex. Ndeysaan, deuxième combat de la soirée moo nekk noonu. Diggante Ada. Caméra bi nag du toog. Ndeysaan, mi ngi noonu. Tànk ko noonu yóbbu. People 200 kii. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na génn seen diggante, ndeysaan. Diggante Ada Ndakaaru wala Ada bu Yoff. Muñ waaw, Ada Ndakaaru bu Yoff, waaw. Moo ñëwoon ginnaaw. C'est que tur bi daa gudd nag, nga wax Ada Yoff moo gën a tene. Waaw, kon Ada Ndakaaru bu Yoff.
Moo ko dogal 16. Mi ngi noonu ndeysaan, booboy deuxième combat de la soirée, ñu ngi noonu ci biir géew bi. L'arbitre monsieur Dramé génn na seen diggante. Attention Ndiago Taïba, Ada, Ada Ndiago Taïba, Ada face à Ndiago Taïba. Waaw waaw, ñoo nga ca. Ada face à Ndiago Taïba, attention, daje nañu, daje nañu.
Ada Ndakaaru mi bokk na ci
Waaw waaw, moo leen génnee mbapat ba arène.
Génne ci mbapat bi.
Ndeysaan, Jeli Production am na ci mbër yoo xam ne moo leen génnee mbapat ba arène, ndeysaan.
Daaw ñëw nañ fi mbapat.
Ada Ndakaaru bu Yoff.
Diine ak mbokk ak média da leen a war a ñaanal.
Attention, attention Ada Ndakaaru, attention Ndiago Taïba, Ada Ndakaaru. Eh attention Ada, Ada fàqet na ko, fàqet na ko, war na ko ndomba, Ada war na ko ndomba, Ada mi ngi door, mi ngi door, Ndiago Taïba bëgg na cee génn, Ada bañ na, Ada Ndakaaru, Ada Ndakaaru war na ko ndomba, jekku na ko, penalty, penalty, eh Ada, Ada daan na ko, daan na ko, daan na ko. Ada Ndakaaru bu Yoff daan na ko. Jël coach bi Boulaye, jël coach bi Boulaye Poulain. Ada Ndakaaru bëri na bëri bi, daan na jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Deuxième combat de la soirée, deuxième vainqueur de la soirée, Ada Ndakaaru vainqueur de Ndiago Taïba avec la manière aujourd'hui. Dimanche 4 janvier 2026, ici à l'arène nationale, le promoteur Djeli à la tête de la structure Djeli Production organisé 11e journée de la saison 2025-2026. Ada Ndakaaru, écurie Yoff, daan na Ndiago Taïba, école de Doudou Bakassar.
Mi ngi noonu ndeysaan, deuxième combat bi moo jeex noonu. Ada Ndakaaru am na ndam ci kaw. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy ndeysaan Ama Dia ngi noonu di romb, Ama Dia ngi noonu di romb ndeysaan, di wër géew bi.
Ko 5.